Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll, mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Bilaay ba te gileem gënan ko jooy, Mustafa dem na ba te gileem gënan ko jooy. A Mustafa dem na ba te gileem gënan ko jooy, Mustafa dem na ba te.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, yéen suñu mbokk julliti, di leen wax ni tey jii noo ngi dellusiwaat seen ñaareelu bi numéro ci seen émission Xam sa jàngkat. Chaque jour, comme ni ma leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci studio Serigne Saliou Mbacké, te leer gi di balle fii ci Cambérène Seydina Issa Laye jàmbaar ja, yal nañ ko suñu borom fayal. Kon nag ñu ngi leen di xamal ni tey ji ñoo ngi ci seen émission Xam sa jàngkat. Waaye nag suñu émission tey bi, ku gis ni nu tooge xam ni sunu xol ak suñu xel yëpp moo ngi ci njabootu Seydina Issa Laye, Seydina Limaamu Laay al Mahdi. Nga xam ni fan yi ku xool télé bi mbaa nga xool réseaux sociaux yi, yaa ngi gis ñoo ngi jooy sunu ñetti jàmbaar yooyu nga xam ni ñoo wuy ji seen maam. Nga xam ni tubaarkàlla marqué nañ seen empreinte. Waaw, kon dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndax sunu émission tey bii di émission Xam sa jàngkat, tey émission njàll. Waaw, ñoo ngi ci dalal sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy Mame Rane Laye, di jàmbaar lool, di jàmbaar lool, di jàmbaar lool. Waaw, ci yoon Seydina Issa Laye. Waaw, barke Serigne Touba. Kon noo ngi koy dalal bu baax a baax a baax a baax. Waaye comme ni ma leen ko waxee chaque jour rek, noo ngi ànd ak Seexu Serigne Touba yi, Serigne Assane Fall ak El Hadj Mohamed Ndiaye. Waaw, waaye balaa loolu, comme ni ñu ko waxee rek, noo ngi jaale umma Laayeen bi yëpp. Waaw, nga xam ni Serigne Malick Laye, waaw, ak soxna Ayda Laye, waaw, ak soxna Khady Laye. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, soxna Adja, noo ngi koy ñoo ngi ñaan suñu borom yal na leen gisaleeg seen maam. Nga xam ni ku gis mbir mi rek sa yaram daw na, waaye nag sa xel dal na, ndax dañoo ay jàmbaar la yu fekk jàmbaar, ay jàmbaar yu fekk jàmbaar. Waaw, moo tax nag loolu lu am solo la. Suñu émission bi nag tey moom, comme niñ ko waxee rek, émission njàll. Waaw, léegi balaa loolu kon ma bàyyi El Hadj Mohamed Ndiaye nuyoo. Su ko defee bu nuyoo Mohamed Assane Fall nuyoo, su ko defee nag ñu dalal suñu gan. Incha Allah, El Hadj Mohamed, bisimilah.
Waaw, Alaaji Àlla, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di nuyu àdduna, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi baaxoo di seetaan sa télé di Social Shopping TV. Nga ñëwati ci émission bu mag bi, émission bii nga xamante ni mooy Xam sa jàngkat. Sëñ Àlla nga koy présenté. Tey nag ñu dalal kilifa, dalal ku màgg te baax, dalal koo xamante ni ku ko xamul dégg nga ko, rawatina ci communauté Layène. Ni nga ko waxee nag, tey ku ne xam na ni émission njaal la ñuy def, ndax danoo am ñu màgg ñu foo ñu jóge ci ñun, di ko jaale communauté Layène bi yëpp, waaye di ko jaale umma islamique bi, ndax Seydina Limaamu Laay al Mahdi, ku ko kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah di nga ko bëgg, di nga ko fonk. Maanaam doomam ju baax ji Seydina Isaa, maanaam suñu xalifa bii di ko ñaan yàlla na fi sax dàkk, di bàyyi Abdoulahi Thiaw Laay.
Jàmbaar lool.
Kooku dañ ko ñaan yàlla na fi sax dàkk. Maam kon defe naa ni ñooñu bu ñu ñàkkee rek, képp koo xamante ne yaa ngi ci umma islam da ngay yëg perte boobu. Ba tax na ñi ngi leen koy jaale, di leen xamal ni tey looloo tax a jóg émission bi. Kon Alaaji Àlla, dama lay bàyyi nga wéyale, jox sama xarit, sama doomu ndey Alaaji Asan.
Jërëjëf Mohamed, yal na suñu borom guddal soo fan te wéral la. La newoon ci sa turandoo Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barke ba yal na la dal.
Alayhi wa sallam.
Bëgg nañ ci yow lool. Kon sëñ Assane Fall, Yow it nga nuyoo te dalal sunu gan.
Jërëjëf sëriñ Alla Seck, noo ngi nuyu bu baax a baax waa Sénégal, di nuyu sunu mbokk internet yi, noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare, te it di dalal ñëpp nan leen axlan wa saxlan wa marhaban bikum. Di ñëw fi nga xam ni foofu la Mouhamadou Lamine miy daanele, muy li nga xam ni moom mooy émission bi, émission Njàll la, ndax ku nu xam-xam ni émission bi daan na gën a yëngu, waaye boo ñëwee ci barab mu am nu mu doxee, daanaka da ngay doxee noonu rek te xam ne almawtu baabu dee bunt la te ñëpp ciy jaar. Waaye it bu nu jugee ci loolu dañuy dalal ki nga xam ni nag wax fa dëgg yàlla jàmbaar la, nekk ndaanaan, nekk ku yaru. Boo ko xoolee rek da ngay xam ne ku sage moo toog nii, muy Maam Raan mi, di ko ñaanal yàlla na yàlla lafal la cat fi nga bëgg a yegg, yàlla na la fa yàlla yeggale. Ñëpp xam nañ ni Limaamul Muntazar Ajibu Daay Laay, ñëpp xam nañ ni ba mu wootee ba léegi fi mu tegoon tànkam rek la teg tànkam. Baye Abdoulaye Thiaw Laay teg fa tànkam. Ñu baax ñii nekk ci communauté Layène bi teg ci seen tànk. Jërëjëf, noo ngi lay bëgge di la ziare bu baax a baax, Alaaji Alla Seck, bisimilah.
Jërëjëf Assane Fall, sama xol sedd na lool. Yow it yàlla na suñu borom defal la tawfeex ci sa barkeb turandoo surtout yonent bi. Kon su ko defee nu dalal suñu gan mu nuyoo ay xaritam ak i soppeem ak i am di yàmmam, ndax nag dañ koo fekk ci dëkkam nag, dañ koo fekk fii ci Cambérène. Nga xam ni li ma waxoon Alaaji Xaadim Samb, nee naa ko yow Géejawaay li la ci yàlla dimbalee mooy koo gis muy dem bëgg na la, waaye xam naa ni tamit Cambérène fii koo gis muy dem rek bëgg na Mame Rane ngir yaroom ak dalam ak fullaam ak faydaam ak personnalité. Kon noo ngi lay dal baax, kon nga nuyoo, nuyu say mbokk, nuyu say sëriñ, nuyu say am di jàmm, nuyu say xay, nuyu say soppe. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Yàlla, ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Seydina Limaamu alayhi salaam, di ñaanal bu baax a baax a baax suñu xalifa, suñu yaakaar di Seydina Baye Abdoulahi, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem njabootu Seydina Limaamul Mahdi gi yëpp. Ci biir ñaan gi ñu ñaanal yàggu Serigne Ablaye, ci la ñuy jaar di ñaanal mboolem xalifa yi diine yi nekk ci kaw suuf gi yëpp. Yàlla yàggal leen fi, ndax bu ñu fi yàggee rek muy doon njariñ ci ñun. Kon nag ñu ngi jaar ci Serigne Ablaye moom di ñaanal mbooleem kuy xalifa nekk ci réew mi, yàlla yàggal la fi, téyel la sa ndëggu te yokk la nooteel ci njaboot gi. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni mënta ñàkk ñu tudd leen fu ñu mënti dem, ndax yàlla dafa def nu ñu mel rek ba fu ñu yegg ba lu ñu mënti am, yàlla mi ngi ko jaarale ci ñoom. Di ci jiital sama wayjur wu góor di Alaaji Onge, di ci teg sama wayjur wu jigéen mu ay ajaratu ay dañang, waaye di ñaanal bu baax a baax a baax Serif Ibou Seyni Laay mi nga xamante ni yàlla daf ñu boole, muy sama sëriñ, sama xarit, waaye di sama baay, nga xamante ni lépp lu muy dugg dugal ma ci, lépp lu may dugg yi tamit bu gënutee mu ni ma génn ci, bu baaxee mu ni ma yokkal góorgóorlu, fu muy dem jàpp ci sama loxo, ànd ak man yóbbu ma, ànd ak man ci mbaax ak teraanga ak yiw, yar nu itam tàggat nu ci li nga xamante ni moom lañu nekk. Kon fu ñu mën a toog rek ñoo ngi fesal suñu diggante ak moom, di gën a yeesalaat suñu taalibe jëm fi moom, mooy suñu buntu, mën naa ni suñu diggante ak Seydina Baye Abdoulahi. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, yàlla na yàlla yokki ndamam. Di leen nuyu yéen itam, Alaaji Àlla, sëñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man moom damay ragal a wax Muhammad te neewuma sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa yellul daal ci jullit. Ginnaaw bay jullit lañu buntu dee tur bi rek faaw ñu teg ci sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax a baax sëriñ Asan, yàlla na yàlla fay leen ak mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mame Rane, ku dégg ni nga nuyoo xam ni teg nga ko ci ak taalibe, teg nga ko ci yar ak i teggin. Waaw, yaakaar naa ni ku la gis xam ni yar nan la, fa nga jóge yar nan la. Waaw, kon noonu lay ñaanal yàlla na nga àggaleeg jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Waaye bala noo jàll dugg ci bëgg a dugg kii ci question yi, damaa bëggoon nag mu def dara.
Ndeysaan.
Su ko defee, ndax xam nga nag sikkaru Laayeen day sikkar boo xam ne ku moytuwul rek.
Waaw.
Gis nga li tax jën yi di génn ñoo yey de.
Barki Cheikhul Khadim.
Di sax ñuy jikki-jikki jën yi di génn.
Dëgg la.
Parce que daa am loo xam ni kenn mënu koo muñ.
Ndeysaan.
Ah, mais seeg doomu aadama yi ñoo ko mënta muñ koy gënee jën.
Ndeysaan.
Ma damay jikki-jikki bay gis jën yi mel ni luy daaj përi. Ma ni cey, géej gaa ngi ñam de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Géej gaa ngi ñam bu baax a baax. Kon moo tax nag dama bëgg Mame Rane ubbeel nu baatu laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Su ko defee nag doogu dugg nag ci question yi nga xam ni Mohamed dina ñëw ak Alaaji Asan. Bisimilah.
Allahumma salli ala Seydina Muhammadu. Salli wa sallim ya Rabbi. Salli ala Muhammadu. Allahumma salli ala Seydina Muhammadu. Salli wa sallim ya Rabbi. Salli ala Muhammadu. Subhana ma kayene woon ñu boole xol yi ndax ñu mën te jéema roy ñi jiitu woon te aw ci yoonu Mamadu. Seydina Limaamu Laay, dama gisul ku mel ni maam Limaamu Laay te dégguma ku wax ni Yàlla la mooma yoon ni moo ko wax ñu wóolu ko. Seydina Limaamu Laay jar naa way.
Waaw waaw, jar naa way de.
Alim ya jom lu géej ga gëm ba jox ma diine ak ruxam maam lu teeweran te fay nu gëm ba gaaye jiitu woon texe. Seydina Limaamu Laay ay baay laay yot nen.
Ndeysaan.
Arab du jël, wolof de joo, ndax gëm ñi ñépp jàngu ñoo, ñi mel ni man dañuy béjoo werante sar fa Mamadu.
Ndeysaan.
Yonen.
Yow waay Samba.
Subhaana jaam du bañ boroom, du am teraanga am ngërëm, te yoonu laaxiraam xelam Sang be du daldi am ku kay ramu. Ay Mustafa. Limaamu Laay woote na balan bi ay woolu na yaaroo walaay jiitu nga ci limbi leeri Mamadu. Ay baay laay raxas sa xol ba muy fayaax, lu cey lu bon nga rikki ko, nga nekk saaba doora baax, lu cey lu baax nga dolli ko.
Laa ilaaha illallaah. Ah, Maam Raan, Maam Raan, Maam Raan osafewul. Oho.
Man de Àlla Sekk.
Yal na nga gudd fan. Li lu mu doon nii.
Bi muy tagg Moustapha dama daanu.
Waaw.
Waaw, gis naa la nag.
Barki Cheikhul Khadim ndax bi muy tagg Moustapha, ndax moom mii sànq ci biir dama ko koy wax.
Alaaji Asan dafa daanu. Gis naa Waaw.
Ndax dama am soxna su baax nag soo xam ni.
Waaw.
Muy soxna Binta Jën Laay.
Waaw.
Nekk ci biir kër gi. Bëgg ko lool moom, nga xam ni buy jàng rek moom day daanu, danaan ma kooku dimbali ma boo demee fexeel ba ma xamanteeg moom. Barki Cheikhul Khadim, te lii mu way ay way ndaanaan la nag àlla Sekk.
Non, tubaarkàlla.
ndax Am na mbaar am mbëfër. Barki Serigne Touba.
am Njolli am njol ci njolet.
Barki Cheikhul Khadim.
Tubaarkàlla, maanaam way wi.
Waaw.
Ngéwal piir la. Ah, man de Mohamed dama daanu.
Alaaji Yàlla.
Waaw.
Xam nga sama sëriñ bu baax ba, sëriñ Aydara Mbàkke.
Ndeysaan.
Day faral di wax naan balaa ngaa daanu da ngay daaneel sa bopp ba pare.
Waaw.
Woy wi ku la dégg nga wax ko xam ne da nga cee tarbiye sa bopp.
Waaw.
Ñi ngi lay sant ci fasaaxa bi ak balaaxa gi. Xam nga mën ngaa woyantu.
Waaw.
Waaye tagg yonent bi ak tudd Yàlla.
Waaw.
Dafa di loo xamante ni yow boo ci tàggatul sa xol ba daaneel ci sa bopp doo ci mën a daaneel kenn. Maanaam a woy bu yemee ci catu làmmiñ rek, ci catu nopp la yem.
Loolu dëgg la.
Waaye bu jugee ci xol day romb nopp dem ci xol ya.
Ndeysaan.
Loolu nga def maam xaan, ñi ngi lay sant di la ñaanal suñu borom lii nga tàmbale neex na, suñu xol sedd na, suñu yaram daw na, Allah Yàlla.
Moo tax man damaa gis ni waa Russie sax tamit bokk nañ ci ñi njëkk a daanu.
Danoo daanu.
Waa Russie dañoo daanu.
Danoo daanu.
Waaw, ñi seetaan dañoo daanu.
Ndeysaan, danoo daanu.
Tubaarkàlla, maam Raan, yal na nga gudd fan.
Amiin ci barke yoon.
Waaw, xam nga li gën a jafe mooy ci ki ma jàngem jàng, sëñ Fallou Diong.
Ndeysaan.
Day wax ni maanaam yow fexeel ba daaneel sa bopp doo ko mën, doo ko daaneel kenn.
Ndeysaan.
Il faut nga boo daaneelu sa bopp doo mën a daaneel kenn.
Wallahi azim ak wér.
Ndax comme ni nga ko waxee, ku ko gis xam ne moom njàng mu ngi koy yëg bu baax a baax.
Dëgg.
Waaye nag yim ci defaale yëpp nag, maanaam def ci saf safa yeeg yi ci war a am yëpp mu def ko ci ba ba ndab li ornewu.
Yëfi géwël. Ndeysaan. Daa complet.
Loolu am solo lool.
Daa complet.
Waaw, yàlla na nga gudd fan. Man nag balaa ñi di la laaj question, am na question bu ma la bëgg a laaj, parce que ñaare bu ma la gisee lu cëpp dama lay gis ak Abou Seyni Laay.
Waaw.
Ibou Seyni Laay, suñu sang bu baax boobu. Lan mooy seen relation yéen ñaar?
Alaaji Yàlla, balaa moo wax ci loolu, maanaam Ibou Seyni Laay moomu day ku ma bëgg fonk ko.
Waaw. Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax neen kat ku ñu bëgg fonk.
Dëgg la.
Ndax kat boo amee benn bëñ da nga koy fexe fonk, socc ko, ku siiñ nga siiñ.
Dëgg la.
Dafa bëgg Sëñ Aydara Mbàkke. Man looloo tax ma bëgg ko fonk ko. Relation moog Sëñ Aydara Mbàkke ay 20 ans ci ginnaaw la. Ma xam ko bu baax, ku baax, xam nga ku baax. Wéyaleel barki Cheikhul Khadim.
Waaw, ñëwal ci loolu.
Jërëjëf, ñoo ngi profité ci occasion bi di ziyaaraale bu baax a baax sëñ Aydara Mbàkke.
Ndeysaan.
Ndax day jëmm ja nga xamante ni nii man dëggoom rek moo ma ñor ci moom.
Ndeysaan.
Te nit boo dëgguwul mënoo dëggal.
Cey sama waay.
Déedéet.
Kon nag ñoo ngi koy siyaar, di jaar ci xaritam boobu di Serigne Ibou Seyni Laye.
Ndeysaan.
Di ko jox siyaar bi moom. Xam naa ni bu ma ko tegee ci loxoom dina àgg ci loxo sëñ Aydara
Wallahi azim.
Dëgg la.
Ak wér.
Ndax jenn jëmm la te réeroowuñu.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na safar bële paase, dama ànd ak sëriñ bi dem fa. Bi ñu demee, bi ñu jàngee ba noppi, Ku nekk rek mi ngi jàng, waaye mi ngi ni tekk. Waaye bi sëñ bi waree jël ba mu jóg jàng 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 ba daaneel jox ko, mu ni ah man de gaaw maa yëgum jàng.
Cey.
Ndax léegi bari na ña nga xamante ni bu ñuy jàng ñoom ci seen bopp duñ ko yëg, moo tax man duma ko yëg.
Dégg li Moom daa dégg nag.
Waxama. Waxam la.
Waaye bi gone gii di jàng dama koo yëg.
Ndeysaan.
Te man gaawuma yëgum jàng booba ak saa sàmb ma nga fa.
Ndeysaan.
Ni tuuti rek sëñ bi ni ma léegi balaa ñoo dem danga may royal ak saa.
Cey, xoolal loolu.
Dégg li.
Ma xool sëriñ Ibou Seyni, mu xool ma may ma ree, ma ne ko sëñ bi ah, ni ma defal li ma la sant, ma tàmbalee roy ak saa bi ñu paree ak saa ni ma man daal leen rek mënatuma ko wax, xam naa ne yéeme daal mant passé yéeme, waaye li yéeme. Kon sant rek. Ñu ñëw ci question bi ndax Serif Ibou Seyni dafa nekk jëmm ju neex xam, waaye doon itam jëmm ju naqaree xam.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, daa wax ni matuma seede ci moom nag.
Waaw, mais ñun dinañ comprendre ndax xam nga olof dañu maam lu uude bi wax ci bëy wi rek.
Béy wu repp wi rek.
Ñu ni der baa tax. Waaye ñun dinañ comprendre.
Der baa tax. Ok.
Ndeysaan.
Ndax dafa nekk jëmm ja nga xamante ni ku ma seet ci moom rek mën nga maa mere.
Ndeysaan.
Ndax fi ma féete.
Ndeysaan.
Ma féete kawe nekk ci man kawe ga nga xamante ni mënuma toog di ko waxtaane.
Ndeysaan.
Te itam am nañu relation ba nga xamante ni boo ñu fekkee oyofam dañuy mel ni rek ay moroom ñu baal ma.
Ndeysaan.
Ndax oyofam ak mbaaxam. Li tax ma ne nag ku neex a xam la, waaye ku naqaree xam la, li ñuy gis ci saayiram. Saayir ji maanaam visage bi. Bu ñu ko xoolee ak mbaax gi, reetaan gi, mën a kaf.
Wallaay.
Ku gis teel a dugal ci boppam. Léegi ku mel ni man ku gàtt xel rek gis nga booy ñooxo di lakk.
Wax nga dëgg de.
Cey.
Ndax ñoom seen mbaax mën naa baale, waaye lañu àndal du baale, day fàtt.
Loolu dëgg la. Cey loolu.
Allahu akbar.
Kon nag damay wax ni ah ñun de ñu ngi nekk ak ku baax, yàlla nañu ci jariñ, waaye buñ xamul ni ñu ciy tooge mën nañu cee lool.
C'est très important loolu muy wax.
Ndax moom jëmmam dafa doy waar. Dafa taxawee penku, taxawee saw, taxawee ndijoor ak càmmoñ, mënoo ko bëtt fenn ndax li ko séq la. Ku Seydina Limaamul Mahdi di sa maam, Yonte Yàlla Isaa di sa maam, Sa baay bu ñu nee Seydina Baay Abdullahi, addina bi yépp a ko xam ci jëf ju baax.
Waaw. Waaw. Ci jëf ju baax.
Bu demee Touba, seize ma nga fa.
Dëgg la.
Bu demee Tiwaawan kazalik.
Dëgg la.
Cene ba Nimzaat, Njaasaan, fu mu mënti dem seize ma nga fa.
Fépp rek.
Tey nag doomam ju baax jooju ci Sëriñ Ousseynou Laay jaar ci tànki Seydina Baay Abdoulaye yooyu yombul.
Waaw waaw.
Moom itam fu mu mënti dem ci àdduna rek seize ma nga fa.
Waaw, moom fépp la mu wàcc waay moom.
Boo waxee
Loolu nag lu ma jaaxal ci moom la nag.
Wallaay alazim.
Loolu lu ma jaaxal ci moom la yow maa yow, mais yow mi nga xam yaay ànd ak moom. Yow léegi nooy dunde loolu, parce que moom fu mu dem faaw mu mel ni fa la bokk moom.
Waaw, man teel naa xam li mu bëgg rek ma teel caa nekk.
Dëgg loolu.
Fexe naa ba teel a xam li mu bëgg rek ma teel ca nekk.
Dégg.
Ndax moom bëggul diingat, bëggul càbbuxe tarixa.
Déedéet.
Te bu sañoon tam looy wax mu jëm ci beneen këru diine bu bokkut ak yoon laayeen, donte la benn bayit la, na nga fexe ba na mokk bu ci damm araf sadd bu mu ca des. Boo koy wax danga ko wax ci waxin wu wér.
Waaw.
Ndax tey mën naa ni der yëkkib xasida, yaakaar ni maa ngi bégal ab murit, fekk ndeysaan maa ngi loru ba pare di ko merloo ndax yàq ga may yàq baat bi.
Waaw.
Te moom nag loolu daf ñu cee teel a yar.
Ilaha illallah.
Maam raan ma ni ko laay, mu ni ma bul dégg njàng mu neex la rek nga dem yuuxu jikk, déedéet. Bayit bu la neex dama seeti téere nga xool ko ci.
Loolu mooy dëgg moom. Dégg naa dëgg de.
Fexe na ba yar ñu ci loolu. Kon fexe nañu ñun tam ba teel a xam li mu bëgg rek ñu ne ci.
Te moom moom loolu Loolu da cee dëggu.
Waaw.
Xam nga wax yomb na waaye jëfe koo jafe.
Dëgg la.
Waaye Ibou Seyni laa gis nii, ci moom laa gisee bu waxee ci waa kër Sëñ Tuubaa nga foog ni murid la.
Dëgg loolu ma jaaxal.
Bu waxee ci bayitu Seydi Hadji Malick yi nga foog ni moom doo nga dégg Seydi Hadji Malick, moom loolu da ko jëfe.
Nga waaru.
Ah, mais moom sax day murit.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom murit la.
Ah, man de yaa ngi may bëgg a daaneel moom.
Moom murit la.
Barki Cheikhul
Seyni moom murit la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax tam wax dëgg yàlla ku doonul murit.
Waaw.
Ah, xaw ma lan nga war a doon.
Waaw, murid laay rek ko doon xaw nga dëgg de.
Ndeysaan.
Dama dem ci yàlla de yaakaar naa.
Waaw, ndax yaakaar naa ni fii koo fi takk rek ci yàlla la jël nga ko jëm.
Yow itam buñ la takkee itam ci Yàlla lan la jëm.
Ndeysaan.
Kon teelal takku rek jëm ci Yàlla balaa ñu laa takk di jëme ci Yàlla. Kon nag ku doonul murit, man xaw ma looy doon. Ibou Seyni saadix la, yemul ci murit.
Yow waay Samba.
Mais yow kon yow su ma déggee lii nga wax, maanaam ki gën a dégg jamono ak ki gën a xam li xew mooy Ibou Seyni Laay.
Waaw.
Parce que dafa am mbindu Sëriñ Tuubaa yu ma gëstu yoo xam ni dafa mel ni moom sax moo ko gën a dégg gaa yi. Muy fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yahida sawaawun intama ilal jinaani aw intama li Ahmad Tijaani. Kon kooku moo gën a dégg, ndax Sëriñ Tuubaa nee na fu waaye di yëngal Yàlla rek, man nga koy yëngalal. Kon maanaam li am solo mooy la maamam waxoon moom it mu dégg ko xaaji boo daay la wuti leen, wuy ji leen wooteeb Yàlla bi. Ay waay, wooteeb Yàlla ko wujul foo jëm? Ah, kon moom ñaari wax yooyu dégg na ko de.
Xam nga sëñ Xam nga sëñ Yàlla dafa am école yoo xamante ni ku ci génn dof, kenn dootu la faj.
Loolu ma jaaxal la. Waaw. Dëgg la de.
Waaye dafa am école boo xamante ni tam ku fa génn wér, ku lay dof loo ci nekku fi.
Cëy.
Ibou Seyni doxewul tànku boppam.
Bisub tey bi doona waar de.
Man de dama waaru.
Waxewul làmmiñu boppam.
Dëgg la.
Xalaatewul xelum boppam. Bi ci des mooy bëggewul xolu boppam.
Ibou Seyni tubaarkàlla, émission kooku émission la de.
Day doxe tànku baayam, di waxe làmmiñu baayam, di xoole bëtu baayam, waaye di bëgge xolu baayam, di xalaate itam xelu baayam, ndax Sëñ Ablaay xelam dafa sell.
Ndeysaan. Cëy.
Sellu xelam moo tax bu juree doom ni Gaynde Fatma, jur doom ni Ibou Sakho, jur doom ni Maam Jaar, jur doom ni Cheikh Tidiane Al Maktoum. Waaw, mais kooku kon Waaw, moom déggul aaya bi rek jàng ko, mokkal ko,
Mooy Sénégal.
Yam ci.
toog da ko dunde ba pare dundal ko.
Wallaay.
Ni di nga dunde te doo dundal.
Mais nag damaa bëgg nag, parce que am na way wu may dégg wu neex woo xam ne xam naa ni tey sax Maam Raan àndul ak awkat yi, waaye xam naa ne ñun moom faaw tey dañuy jéem a aw rek.
Waaw. Kase.
Bu yeboo nañu jéem a aw rek.
Ndax am na way woo xam ni moom tubaarkàlla dégg naa di ko way Baye Abdoulaye Thiaw Laye, way woowu daal man soxal na ma.
Mhm. Ndeysaan.
Xaw ma lan Baye Abdoulaye Thiaw way la war na ma danay xëy na.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom
Loolu
Xam nga ni
maa ngi ciy ziar
Jaaxal na ma.
Présentateur.
Sama mag, sama xarit di Mambay Laay, moom moo way loolu.
Wax nga dëgg.
Yàlla dogal na man mii bokkoon naa ci ñi ko aw, waaye moom wax dëgg Yàlla damaa ni man de wax dëgg Yàlla jàngkat bu am jàngkat laa nag.
Ndeysaan.
Kon nooyu.
Waaw, man Mambay Laay mooy sama jàngkat.
Yaa ñàkk ki ñaan.
Yaa ñàkk ki ñaan te baax.
Barki Cheikhul
Moom laa mën a déglu rek bég yëg ni maa ngi déglu jàng.
Moo ñàkk ki ñaan la sekk.
Ndeysaan.
Damay wax ni tey bu fekkoon te ni li ñu nekk nii làmb la ñu ciy fay ay millions, kon du ma bari xaalis bu ma waree dajeeg moom, ndax du ma sëgg ak moom bari.
Ndeysaan.
Lii de ku ne war na koo dégg. Ku ne war na koo dégg.
Dëggug Yàlla nag ju may wax, soxlaw moom man soxlaw ma mbégam.
Waaw.
Soxlaw ma meram.
Waaw.
Soxlaw ma mbégu keneen.
Ndeysaan.
Soxlaw ma meru keneen.
Dëgg la.
Mbégug Yàlla ma ñor ak dëggam.
Cëy.
Ku ma ciy téye téye, ku ma ciy bàyyi bàyyi. Lii bu seeni di wax rek. Man sama nit nee na moom nitam. Ku xuloog moom midi, moom midi 5 mi ngi ci sa kaw. Man nii laa mel ci Mame Mbaye, moom moo ñu yar ci loolu.
Ndeysaan.
Kon ñu barkeeloo loolu.
Barkee loolu mënta ñàkk.
Ma siyaare ko ci. Bu def bu la neexee jàng ko eeru murit, bu la neexee ñu
De loolu da nga ci ñëw, dafa ndànk. Non, xaaral après. Da ngay ñëw après, da ngay ñëw ci murit, ñëw ci da ngay xam ne émission bi day yombe noonu.
Ci way la war na ma gii laay wax kay.
Waaw, mais dama bëgg loolu it, d'accord naa, mais dama bëgg Baye Abdoulaye Thiaw moom ñëpp umma islamique bi ñëpp ko bëgg te dafa am fuñ ko teg ngir jëfam ak lu baaxam. Moo tax way wi beral ko ko. Su ko defee nag ba pare dem ci murit, dem ci tiyaan.
Waaw.
Su ko defee door a tëj émission bi.
Kon bismillah.
Ay ca.
Sanga moom maas ku la roy raw sa maas. Way la war na ma yaay donoy xayru naas. Baay Abdoulaye Thiaw.
La fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Yàlla la may ni nga mel Abdoulaye.
Laay ndeysaan.
Raw nga sang maas, yaay donoy xayru naas.
Ndeysaan.
Baay Abdoulaye Thiaw.
Ndeysaan.
Samsul Huda Rasulullahi mooy samaam. Yaa di siiwalam, yaay doonoy xayru naas. Baay Abdoulaye Thiaw mi may way, Isaay sa baay mooy ka doon doomi Mariama
Lay ndeysaan.
Bintu Imran, yaay doonoy xayru naas. Baay Abdoulaye, li nu war de mooy ñu teral la, Baay Abdoulaye.
Seyde lay ndeysaan.
Te Yàlla tax, yaay doonoy xayru naas. Sëriñ Abdoulaye Thiaw
Aka baax.
Gesul nga xool fii nga jaar ni mu mel. Bilaay yow am nga ndam, yaay doonoy xayru naas. Xam nga kon nu ñuy def? Dañu naan way la war na ma, yaay doonoy xayru naas.
Bilaay way la war na ma.
Way la war na ma, way la war na ma, way la war na ma, yaay doonay xayru naas.
Baay Abdoulaye Thiaw Way la war na ma.
Way la war na ma, way la war na ma, way la war na ma, yaay doonay xayru
Baay Abdoulaye Thiaw way la war na ma.
Mu ka jaral defal ni sa loxo, way la war na ma, yaay doonay xayru
Baay Abdoulaye Thiaw a way la war na ma.
Way la war na ma, way la war na ma, yaay doonay xayru
Baay Abdoulaye Thiaw a way la war na ma.
Way la war na ma, way la war na ma, way la war na ma, yaay doonay xayru
Baay Abdoulaye Thiaw a way la war na ma.
Ku mu ka jaral defal ni ma way Cherif Abdoulaye mi doonay xayru
Baay Abdoulaye Thiaw Serif Abdoulaye xayru naas.
Way la war na ma, Sang be way la war na ma, yaay doonay xayru naas.
Ah, Alaaji Asan, Alaaji Mohamed, yaakaar naa ni Sunu xol nag sedd na moom.
Waaw Alaaji. Ndeysaan, dëgg it.
Dëgg dëgg sunu xol sedd na.
Wallaay.
Loo ci sànni?
Xam nga Alaaji Àlla.
Waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, sunu xol sedd na. Émission bi dem na ala dawme.
Dëgg la.
Sunu xol sedd na.
Ndeysaan.
Maanaam Alaaji Asan wóyaleel, sama xol a sedd.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim.
Daan.
Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Moom li ma la wax sànq rek. Moom bu woyee boo doonee ndaanaan.
Dëgg it.
Maanaam faw mu am lu la jooyloo.
Ndeysaan.
Ku fi toog rek sa biir xol yaakaar naa ne jooy nga.
Wallaay azim.
Ndax jël way teg ci kaw ba ñëpp yaakaar ni foofu la nga wàcce ndànk mbëfër teg ci suuf. Yaakaar naa ne loolu xam maam ran mii daal du gone kenn moom.
Waaw.
Li gars yi naan doo gone kenn.
Waaw.
Barke Cheikhul Khadim.
Waaw.
Doo gone kenn. Alla Seck.
Waaw.
Moom mi dama ko déglu.
Waaw.
Mu def bismillah ik fini.
Kan?
Moom bi ma ko déggee mu def loolu.
Da ngay wax loolu.
Barki Serigne Bamba Allah.
Bismillah ak fini men.
Bismillah ik fini bi gars yi jàng.
Loolu bu ma ko dégg, bu ma ko dégg du ma ko gëm.
Mu bismillah ik fini.
Xanaa ma dégg ko kay, waaye loolu moom
te sëñ Yàlla moom li tax ma mu daaneel ma.
Waaw.
Sëñ Cheikh Al Maktoum daraan wax ni.
Waaw.
Ni gàtt xam-xam mooy yem sa ci sa téereb sëriñ.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye sëriñam bu baax boobu di si sëñ Mbàkke Laay, nga xam ni ku gëm Cheikhul Khadim te doon murit, bëgg nga sëñ Mbàkke Laay. Juddu àlla sekk juddu dafa am solo.
Dëgg la.
Li tax Seyduna Muhammad Muhammadul Akimina, li tax sunu borom jël ko boole ko ca Abdallah Abdul Muttalib Xaasim Abdul Manaf.
Waaw.
Juddu tax.
Waaw. Alaaji Asan
woon ak juddu du dugg foofu de, Mouhamadou Lamine.
Xam nga li tax juddu foor, maanaam yuuxi géej foor na loolu, waaye yàqul nelaw yi jën.
Ndeysaan.
Waaw, loolu ma jaaxal de moom.
Kon xam nga ni juddu foor na.
Juddu foor na.
Ndeysaan.
Barki Cheikhul Khadim. Maanaam Asan, Maanaam moom mi dañ koy ñaanal suñu borom yokku taxawaayam.
Ndeysaan.
Daan naa ko dégg fu ne, waaye ndeke dégg ko live and direct leneen lay def.
Barki Serigne Touba.
Live bi leneen lay def. Barki Cheikhul Khadim.
Vraiment live bi.
Maanaam di continuer waat rek di jaal suñu baay yu baax yooyu.
Ndeysaan.
Suñu maam sëñ Malick si Thiaw Laay.
Ndeysaan.
Soxna Khady Thiaw Laay ak soxna Aysa Seen Thiaw Laay mi nga xamante ni ñoo fi bàyyeekoo bu yàggul. Si Baye Abdoulaye Thiaw Laay li mu def dafa nduroog jëfi yonent ci ba sallallahu alayhi wa sallam, mooy gën di mbindeef. Te juróom benn bant yi ko suñu borom may, maanaam denc na juróom-ñaar yi, denc na juróom benn bi soog fee jóge. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juróom-ñaari bant la ko suñu borom may, moom denc na juróom benn yi soog fee jóge, benn la fi bàyyi muy soxna Faatumata bint Rasul. Kon dafa nduroog, kon bu ñu nee Seydina Limaamu Laay mooy Seydina Muhammad, war nañ koo mën a gëm.
Man de nangu naa ko moom.
Waaw, kon Maanaam suñu xol seet daal.
Mouhamadou Lamine. Man nangu naa loolu.
Si Yàlla woy leel damaa daanu.
Waaw, léegi daal man li ma bëgg, parce que bismillah ik fi nii boobu ma dégg. Comme léegi dañoo dese 10 minute, xam naa ni. Léegi damaa bëgg.
Faaw mu def ko àlla sekk.
Waaw, su ko defee mu laal ci ik fi nii bi ma dégg.
Maanaam àlla.
Mu doog a dem ci
Li tax mu war a def bismillah ik fi nii. Maanaam appelu Layen, dama ànd ak Serigne Khadim Samb, maa ngi koy nuyu de passage.
Waaw.
Nu jàkkaarloog maam Libaas Laay, mu sedd ci Cheikhul Khadim nii. Keroog bi Serigne bi demee géej.
Waaw.
Seydina Limaamu Muntazar dafa jël ab garabu banaana saxal ko ci këram, ne bu Cheikhul Khadim ñëwee, ah, man maa koy joxal sama bopp sëriñ.
Déggal li.
Kon xam nga ni ñun réeréwuñu ak ñii. Te réeréwuñu Kenn nag.
Déedéet, benn la. Waaw.
Moo tax bismillah ik fini bi faw mu def ko. Murid yi toj fii, Mouhamed Ndiaye mbëkk taabal ji. Àll sekk nu wéy la rek.
Waaw.
Waaw, nga naan boisson bi mu jeex. Boisson bi sax xaaral ma xel li ko Mouhamadou Lamine.
Ay waaw, bismillah ik fini.
Bismillah yikfini ak dara yàllahu.
Ndeysaan.
Safiq baxa bihi ni fiqa yàllahu.
Ndeysaan laay ndeysaan.
Bismillah yikfini
Ndeysaan.
ak dara yàllahu. Safiq baxa bihi li fiika ya Allahu. Bismillah yakfini aqdar ya Allahu. Safiq baxa bihi li fiika ya Allahu. Ya man amru ya man la sharika lahu wasih wa malik wa li fika ya Allahu. Wajjahtuka al-yawma ya Rahmanu murtajiyan fawzi bima sihtu fi dunyaaka ya Allahu. Anta ar-rahim alladhi arju bi rahmatihi an la ulafiya durran minka ya Allah.
Waaw, léegi moom teenoo bàyyi imi parce que fi mu toll nii affaire baa ngi bëgg a doy waar.
Ndax kii ku mu yóbbu bàqee la bëgg.
Waaw.
Ah, tarkalla.
Tey jii nag sunu émission njaal bi ku ne xam na ni am na solo. Kon noo ngi comme niñ ko waxee, ni ko Alaaji Mohamed waxee sànq rek. Baye Abdoulaye Thiaw ñu ngi àndandoo ñu ñëpp. Di ko jaaree tamit ci sunu kilifa yu baax yëpp. Di ko jaale, di ñaan moom suñu borom sarax bi yàgg ci loxoom. Waaw, Serigne Malick Laye nu ngi koy jaale bu baax. Waaw, di ñaan waaw soxna Khady.
Ak soxna Ayda Sène.
Waaw, ak soxna Ayda Sène. Waaw, noo ngi ñaan suñu borom yokk seen i leer te tax ñu seen barke.
Yàlla gisale leen rek seen maam Limaamu Laay, waaw, ak Seydina Isa ak njaboot kii yëpp. Léegi man benn question laa bëggoon bala ñoo jàll ci tijaan yi di tëj.
Waaw.
Mooy maanaam moom sànq dafa wax lu am solo, waaye diggante moom tamit ak jànkatu Laayeen yi. Waaw, ban diggante nu mu demee? Waaw.
Jërëjëf sëñ Àlla, yaakaar naa ni sama diggante ak jàngkatu Laayeen yi, xam nga nit moom boo ko defee ni sa bopp doo ko mere. Te itam sikk bu mu manti am, donte la bu bi gën a yées la, ndax nit du génn sikkam. Kenn ku ci nekk nag ci ñoom ñëpp, maa ngi la def ni sama bopp. Wallahi lazim, yéene la la nga xamante ne nii bu dee safaan la, yàlla naa ci jiitu man. Bu dee lu baax la nag, yàlla nag ma ci ëppale. Dem yàlla xol rek lay fay te yéene rek lay fay. Maa waxuma la jànkatu Laayeen rek jëm ci, waaye kull kuy jàngkat ak foo mën a nekk, li ngay yootu ci tagg yonent bi, yàlla na nga ko jot. Te boo ko jotee, yàlla na la jig. Ndax dama jàpp ne équipe lañ. Équipe nag, 11 partants yi, benn bu ca manqué rek mu feeñ. Boo amulee góol mu feeñ, boo amulee attaquant mu feeñ, boo amulee défense mu feeñ, boo amulee milieu mu feeñ.
Dëgg la.
Man nag mënuma occuper poste yëpp, damay doon attaque wala milieu wala góol wala défense wala ma nekk excentré rek.
Yow wax ma dara, waaye yaa ngi dugal bii fi ne moom. Yow neuf ngay war a doon, parce que yaa ngi dugal bii.
Kon maa ngi ñaan ñoom ñëpp rek, yàlla nañu wér.
Amin.
Am kàttan ba saa bu ñu tàntalee yonent bi, ñoom ñëpp ñu mën a taxaw, kenn ku ci nekk la fay sa cër, nga jël ko doxal ko ba àddina bi yëpp xam ni kii kat la mu bàyyi lépp jàpp yonent bi, yonent bi rek mën a moom moo mat a téye te moom rek moo am fay. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi ci sama biir xol. Li may wax nag, yàlla laa koy seedeel. Yàlla nañu raw seen maas. Mën naa tudd tur yëpp, waaye duñu ko may.
Dëgg la.
Waaye nag su ma tuddee sama bopp, tudd naa leen, ndax maay ñoom, ñooy man.
Loolu bu baax. Jërëjëf Mame Rane. Kon ba tey ñu ngi leen di fàttali ñoo ngi ci seen émission Xam sa jànkat, fii ci studio Serigne Saliou, te leer gi di bëlee fii ci Cambérène Seydina Issa Laye. Di ñaan suñu borom defal nu saadatu daare ni nga xam ne émission bi tey dañ koo jagleeloon ñett ñu baax ñoo ñu jóge fi, di leer ci Baye Abdou Thiaw Laye, di ñaan suñu borom moom it mu yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. Kon xam naa ni bala ñoo dem ci Tijaan yi, dañuy bàyyi Alaaji Mohamed ak Alaaji Assane ñu tàggatoo, nga xam ne léegi incha allah dañ koy tëjee ak Tijaan yi ak Mame Rane mu tàggatoo waale moom itam balaa mu jël air. Kon bisimilah Alaaji Mohamed.
Waaw Alaaji Àlla, maa ngi sant àdduna, di sant particulièrement waa Sénégal, di sant sama sëriñ bu baax ba, sëriñ Aydara Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom day sama lépp, bàkki Cheikhul Khadim. Di nuyu képp koo xamante ni daal yaa ngi baaxoo di seetaan sa télé Social Shopping TV, télé bi xew ci jamono, di ko waxee comme ni ma koy waxee saa su ne rek, na gaa yi ñëw jàpp ci émission bi, indi sponsor yi, ndax fu ñuy taggee yonent bi rek lu ne mën na faa feeñ. Kon na ñëpp ñëw. Di nuyu suñu ki nga xamante ne suñu invité bu baax bu màgg bi, muy Mame Rane. Bëggoon naa ko waaye gën naa ko bëgg ci universel bi mu wane, ci unanimité bi mu wane, ci charge ak modestie bi mu wane ci li muy def. Ah, am naa ci njortu bu rafet de, barki Cheikhul Khadim. Ñoo ngi ñaan nag yàlla bu yàlla tas yaakaar, ku lay xaar yàlla na xaddi. Kon maa ngi tuub di la sant sëñ Yàlla. Man xaw ma présentateur nga, xaw ma jàngkat nga, ma daal da ngay waxtaan bu yàggee daaneel ñu, man daal yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, man daal maa ngi nii rek léegi. Waaw Alaaji Asan, bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Yàlla, noo ngi ñaan yàlla na réew mépp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu Cheikh Sidil Makhtar Mbacke ibnu sëriñ Moustapha mu Abdou Aziz Bara moo Mouhamadou Lamine Bara. Noo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam, bàyyi ko ñun ba ci kanam a kanam. Di ñaanal it Mame Rane mii nga xam ne moom la ñu invité tey, li Mouhamadul Amin mii wax léegi rek, fonkoon nañu ko waaye gën nañu ko fonk. Te it ñun ak yow duñu yem fii. Waaye it bu ñu jugee ci loolu, télé bii nga xam ne mooy Social Shopping TV, télé bi bu yeboo waa Cambérène nag, waa àddina ñëpp xam ne ñëpp gars yi am nañu problème, ndax maag Mouhamadul Amin mii ak Serigne Alla mii, li ñu bëgg mooy képp kuy jàngkat ci réew mi rek wala ngay ndaanan nu feeñal la. Ñun loolu mooy sunu tànk. Jërëjëf Serigne Alla Seck.
Waaw, comme Alaaji Asan, jërëjëf, suñu xol seet na bu baax. Ñu ngi leen di tàggu fii, waaye dañoo bëgg Mame Rane Joxe ay kàddu yu mu jëm ba pare doogoo tëje ak waa kër Seydi Hadji Malick Sy. Kon nag noo ngi ñaanal suñu jarbaat Seck Malgué Messi Bigué Messi Bigué Maar ajum naa nga des ndoom njarke dem ci la mbaay. Mooy nuyu sama mag ju baax jooju Adja Ngoone Seck, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te defal ko tawfeex. Di ñaan daal maanaam Yàlla defal ñu cat ba ku ci nekk la nga yéene suñu borom àggale ko ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon maam Rane, yow lan ngay tàggatoo ak ba pare nga dugal ñu ci waa kër Seydi Hadji Malick ñu tëje ko.
Jërëjëf sëñ àll, xanaa di ñaanalaat rek Serif Abdoulahi mu yàgg fi.
Amiin.
Waaye itam di ko jaalewaat bu baax a baax a baax a baax njabootam gi nga xamante ni ñoo tëddandoo, ñoo daanoondoo. Waaye nag loolu moo neex Yàlla. Mbir mi dund ko sax jéem a firi, man moom duma ko sax jéem a firi moom dëgg Yàlla, ndax la waa ji waxoon rek li Seex Rafal fekk romb ci mbedd Ndar yi, dugg ci jàkk ji, fekk waa ji firi.
Waaw.
Mu ni ko ku baax looy firi? Mu ni ko alxuraan di laay firi. Mu ni ko doom lu mag lett naka la ko gone firee? Dem wax la nag jëfi Yàlla, Yàllaa koy firi. Lañu ca war nag mooy ñu nangu dogal bi, teg ko rek fañ ko war a teg. Waaye damay wax ni Yàlla teg na nattu bi ku ko àttan.
Moo gore.
Serigne Ablaye mi nattu bi dal ci kawam moo ko àttan, moo tax Yàlla tekk ka.
Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa.
Waaw.
Laay ndeysaan.
Ndax xam na Yàlla, xam na kuy Yàlla bu baax, waaye Yàlla itam xam na kuy Serif Abdoulaye, ndax turam wi dafa wuyu jëmmam ji Abdoulaye. Waaye jaamu Yàlla, man nag su ma nekkee sab jaam, lu la neex teg ma, lu la neex def ma, may muñ rek, tey sant rek, di gërëm rek. Sëñ Ablaye loolu séq ak boroom, ku jege suñu boroom, ndax Musaa Ka nee na nattoo di kerkeraan ni law liyaay, ku weddi laajal xayru lan bi yaay.
Moo njëkk a ñam ñëpp dem.
Ndax lan ku gën a xejjey gën a gis na toom ya, ku jige pay bay gën a gis tiisam ya. Waaye nag te Yàlla sax xarit ba lay musibaal ngir dara jaal te mbaa mu doon ku nuy baal. Kon sëñ Ablaye gëm nañ ni xaritub Yàlla la, ndax Yàlla mi ko teg nattu bu toll nii. Man de ba ma dee paparaan ba tey maa ngi doog a gis demin wu ni mel. Ñi dem ñëpp kenn ku ci nekk bokk ak sa moroom fi nga dëkk. Kii Cambérène la dëkk, kii Bargny la dëkk, kii Gorom la dëkk. Kii daanu waxtu wi, ki ci des daanu 20 heures, ki ci des daanu fajar. Ñu bokk ndoo leen teg ci seen kanamu maam. Kon ñoo ngi jàll, metti na, waaye sant Yàlla. Li Yàlla jël moo ko moom. Ku ne lay woo ndax accident la wala lu ñu lekk la.
Waaw.
Du accident, lekkuñu dara, Yàlla leen moom, moo leen soxla, moo leen jëlaat. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ñaan Serif Abdoulahi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ziyaaraat bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen laa feggoon. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Àll, Serigne Assane, Yàlla na Yàlla barkeel leen, barkeel télé bi, yëkkati ko mu kawe lool lool lool, ba yéen it ngeen ci am Yàlla defal leen lu fawxa seen njort ci barke Baye Laay war na yonte Yàlla Isa.
Ay ca kon nga tëjee waa kër Seydi Hadji Malick Sy rek ñu kiyee ko incha allah.
Leen ko faate di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi bootoon, njaboot gi Maodo si bootoon. Sëriñ Babacar bu leen ko faate di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yore xilaafa gi bootoon, njaboot gi Maodo si bootoon. Sëriñ Babacar boo ko masaan présenté, sa àndandoo du ko fàtte saa bu la gisee di ko laajte. Gi gaynde moom ata doyloo. Sëriñ Babacar bu daan doxantu ci kaw taaxam Tiwaawan faq di ko seetaan, mu mel ni gan ci seen biiro.
Not sa jamonoy maye loolo, waaye du yàgg. Léegi léegi rek ngeen tàmbalee dégg Mawlaaya sal li wasallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha allahu rabbi, ci seen émission Xam sa jàngat. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67. Ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.